Du ko fay te yoreel ko ay weer yu baree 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 bari, ba borom kër ga sax mujjuta du jaar sax ci kër ga. Taaw bi nga xam ni moom la paa bi jox pour mu di ko fayeeku, moom it borom moom locataire bi liggéey na ko. Nga xam ni kon këru jàmbur boo demee ba dëkk fa, te bari na de, bari na ñoo xam ni tey locataire yoo xam ni dem nañu ba nga xam ni borom kër ga sañatu la jaar ci biir kër gi. Wàllu location yi.
Waa, xam nga Ndiaga, dafa nekk benn sujet bu crucial boo xam ne dafay interpeller presque tous les Sénégalais. Parce que 80 % ñu bari ñu ngi ci location. Mais xam nga dafa laaj comportement yu am yu exemplaire. Parce que nit ki am dooleem, investir ko ci këram, defar ko ba mu baax, ni dama koy luyee, bu sañoon ki mu koy luyee nekk koo xamante ne dinañ nekk en de bon terme.
Dëgg la.
Ndax du caagi nu ñëw ca kër ga di fa dugg, parce que dafa am ñaari partie. Am na ñoo xam ne dañuy ñëw ci kër jàmbur luyee, bëgg ko moom. Parce que mënoo comprendre kër goo jëndul, kayit di nekk ci sa tur, kenn joxula kayitu kër gi, nga ne naa toog liggéey borom kër gi ba nanga ko, loolu dafa yomb. Léegi borom kër yi jël kër sa di ko jël pour ñu luyee ñoom wala ñu koy jox seen doom amatul. Léegi ñëpp a ngi daw ci agence yi. Parce que leen lu mu doon rek ñu formaliser ko moo gën, moo ëpp solo. Parce que bu njëkk nga daan jël di luyee noonu rek ci wax wala def benn contrat sànni ko, mais léegi ak agence immobilière yi nga xam ne dañu nekk ci dëkk bi, am nekk tegu ci yoon, ñi ngi ciy jouer rôle bu am solo. Parce que ki tabax këram aussi bu sañoon am ci dara. Li mu ci investir bëgg na mu jot ko. Mais xam nga neexul nga tabax kër, fayatuñ la ba pare ni la dootoo jaar ci kër gi. Xam nga loolu yéenewul maanaam. Moom bu fekkee mi ngi ñuy dégg, na dem ci agence immobilière yi. Magum jëmu lu mu noppi noppi noppi, moom alalam moo ci investir, war na ci mën a jug taxaw ba jotaat alalam. Parce que du ma fay ba pare génnuma, loolu amul fenn. Lu ma mën a nangu, maa ngi fay du ma génn, waaye du ma fay du ma génn, loolu amul. Parce que dëkk bi am na yoon.
Dëgg la.
Dëkk yoon la. Te ñu ngi réalisé waat affaire loyer ba nga xam ne gis nga Njaga, nit ñi dañu xamatul lan la ñu war a def.
Walaay dëgg la.
Xam nga soo xamul sa devoir pour nga def li la war dafay jafe. Parce que li nga war a am, droit bi nga am yow mi locataire, ak droit bi nga xam ne bailleur bi moom la am, kenn ku ci ne war na ko xam. Buñ ko xamul rek, kenn ku ne dina jaar ci wareefu morom mi. Te loolu dafay indi dëgg-dëgg, dafay indi ñaawoo. Parce que jamono aussi ñiy loué war nañu xam ne jamono neexul. Du saa su ne ngay mën, yenn saa yi nga mën ba yàgg nga tële. Da nga fi gis ñu nekk ci société yi, ci télévision yi, di marche ak di wax, di def ay grève de la faim, na fi ma nekkoon génn nan ma, amatuma def lii. Mais ki nga xamante ne këram mooy source de revenu. Dafa dem tukki ba ñëw indi alalam investir ko ci këram, di ci yaakaar lu mu dundee moom njabootam, suturaal ci boppam. Mais su ci jotul, loolu c'est un autre problème. Problème bu garaaw la boo xam ne du neex a lijjanti. Su fekkente ne nag yow mi nga xam ne yaa ko moom amoo moyen pour dem fa yoon benn, am na yoon. Dama ci agence immobilière nga jox leen sa kër, ñu koy loué, bu toogee un mois, 2 mois, bu ñëw ñu ne ko association. Su fay ñu dem ak moom ci yoon, bu réglé wul ñu génne ko. C'est aussi simple. Jarul ñaawoo, mais jël këru jàmbur loué ko, fayoo ba pare di ko liggéey, kooku àq la. Te ñu xam ne ëllëg du añ du reer, mais mat naa sédd. Nit buy liggéey ne ci activité na xalaat fu mu def ñaari mbaaram, parce que góor bu amul kër daanaka rek du góor. Am sa kër, wut sa mbaar moo xam ni bu nee guddi na nga dugg fa, bu nee guddi na sa waa kër dem dugg fa. Te loolu bari nañu génn àll bàyyi njaboot ci ay difficultés yoo xam ne yu mel nii rek moo leen ko jural. Parce que yow miy def yaa ngi def, mais xamoo ko lay toj. Parce que Yàlla dafa mën a dénneerlu, seetaanu sax day dénneerlu rek di xool, parce que sàcc bu dër tere yàqu sa nelaw. Mais comme affaire location yi nag jar na taxaw seet nañu waxtaan ci, nga xam yow lan nga am droit ak lan nga amul droit. Li nga am droit bi njëkk mooy boo luyee këru jàmbur dee ko fay. Loolu mooy devoir bi nga war a njëkk a def. Soo ko defee ba pare nag doo ko mën a kaas seneen.
Wallaay dëgg la.
Defaraat baag comportement borom kër gi, parce que am nañu léegi loo xam ne heure bu ne ñëw di baagante, di nuyoo, di ubbi buntu yeeg, di xool ay bunt ak ay duus ak di ubbi ay kër. Xam nga am na ñoo xam ne parce que ki ñu koy def xamul droit.
Wallaay dëgg la.
Mais boo xamee sa droit loolu du am. Kon ñoom ñaar kenn mënu cee dem bàyyi sa morom, parce que tabax ku ko luyee ko tax a tabax, kii di wut location fu mu dugg moo ko tax a jóg. Kon ñoom ñaar defe naa ni seen mbir war nañ ko mën a waxtaane ba déggoo.
Tabaarakallaahu Adja Ndak Pasman, loo ciy dolli?
Waaw, war nañ ko mën a waxtaane ba juboo. Locataire Yàlla na teere fu baax. Locataire Ndax gaalu dof dañ ne du teer, man ne dana teer.
Yàlla na teere fu baax.
Fa muy teer moo dul neex ay mbokkam.
Dëgg la.
Waaw, fa muy teer moo dul neex ay mbokkam. Nit ki lim la jaral, lim ko jaral, ki ko bokk, ki ci bokkul, lim ko jaral ba mu yàqu, yow mi ci bokk na la jaral ba mu Baax ba mu baax.
baax.
Dëgg la.
Pël ba def na ma yéen du ngeen am nag. Man ko ndax du ñu am nag? Mu ne ma yéen du ngeen am jur, du ngeen am nag. Ndax yéen da ngeen defar gétt fële, daal fay bàyyi nag ya, dem tabax terrasse, dugg ci biir, wàcci rideau, say rideau, teg sa njegenaay, taal sab nemmali, daal di jaaxaan, xëcc sab dara, daal di sàngu. Ñu nag nag yeey fanaan. Ñu nag nag yeey fanaan. Pël boo gis moom nag yeey fanaan ci àll bi fépp. Kon mbir mi dalay jaral.
Am nga sa kër jox nga ko nit la mu ko jare ba mu bëgg kaa nangu téye ko bâtiment mu jaral la ko yow. Day mel ni nga nekk bitim réew liggéey fa 1 million yónnee sa soxna 20 000 mu liggéey la ci. Ba boloo ba fu mu la joxoñ topp nga topp fa. Ni day am fulla day way deng daf lay jaral ndax jamono ji léegi nit ñi dañoo toogatoon. Luyee nit te booy luyee tamit nga teg ko fu leer njaga. Lépp fu leer la. Yenn saa ñu naan tubaab dafa bëgg fu leer, diine gën a bëgg fu leer. Boo demee ci alquran aaya ba ca gën a gudd mbirum bor lay wax, buñ koy lebalante dañ koy bind ne lépp di leer. Ñetti caabi yi nay leer, tontine yi nay leer, teg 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 yi nay leer. Boo yore nit bor na lépp leer ndax ëllëg mooy tax.
Dëgg la.
Nit ñi dañoo bëri ñu jubadi. Location teg fu leer, ki xam àqam ci location ba nga koy ji génne fu leer nga koy teg. Waaye tamit macha allah ki nga xam ne dafa xam àqam tamit bu la luyee bu dee demoo ba koy fay fu dana la génne tudd am benn coow. Kon nay leer. Waaye tamit nañ ciy def seeni nay jàppandal, nay jàppandal. Ndax yenn saa nga gis fi néeg yoo xam ne ni fii njaga ay pantre la. Ba ca waañ ñu koy luye ko cher ndax yaa bëgg lañ lay wax. Mbir mi day cher lool. Mbir mi ba pare ci wax état bi waxoon na ci, mais dem ba ci ak mbir mi lépp yàquwaat. Dañoo waroon a gënee beneen système boo xam ne ay wàññi naa la kii, wàññi naa la njaga, ëllëg ma génnee njaga teguma ko fenn ne damay defaraat peinturaat kër sax nga romb kër goo xam dafa bees tàq, ndekete yoo beesul, dañoo defaraat balcon bi daal koy peinture yokkaat location bi. Bu ñu defoon site bu nekk Grand Dakar nangam la, côté bii nangam la, terrasse nangam la, baraag nangam la, bu ko defee mu leer. Bu may dem HLM xam ne HLM bii terrasse laa fa fekk mais nangam laa war a fay, mën ta weesu nangam, mu leer. Waaye nag nga la woo mu fekk na ñoom moomuñ ko. Mais dafa fekk ñu bëri ci état bi ñoom moom kër yi ñu luwee, ñoom moom kër yi. Moo tax fu ñu jaar duñ ko wàññi. Waaye ñu bëri ci état bi ñoom moom école privée yi ak prof yi. Moo tax école privée yi mooy gën a baax école publique bi. Ñu bëri ci ñoom médecins yi ñoom moom clinique yi. Bu ñu demee ci hôpital mag ba doo fa fekk rajo, doo fa fekk matériel bu baax. Ñu jox la rendez-vous le 8 août, nga ne bala maa àgg le 8 août damay dee, kon naa dem ca kii ba fekk la, clinique ba fekk la fa, ñoom ko fay fekk.
Clinique ba.
École privée boo àggee ña ngay grève, école publique ba ñoom ñu créé école privée à côté à côté. Kon ñu yëpp ba ci location bi ñoom ñoo nekk ci état ba pare noo dem ci ab dëkk ñu ne la préfet bi loué dafay loué, dem ci dëkk gendarmerie day loué, dem ci dëkk CDEPS day loué. Te yooyu yëpp ñuy loué état bi ñoom ñoo ko moment di ko loué lu leen neex. Kon kañ la CDEPS di tabax? Dañuy tabax CDEPS, kañ la ñuy tabax gendarmerie, kañ la ñuy tabax douanier fi ñu nekk? Moo tax location pour mu jóge fi day jafe. Kon ñu ñuy jiite kon nañ jaar ci yoon mu leer nañ, waaye tamit leeral leen nit ñi, jàppale leen ñu loué tamit ñu xam seen bopp. Njaga bu nekkee yow da ngaa bëgg a loué Grand Dakar wala ñaar wala biir Ndakaaru mënta yomb. Bu dee li nga am xam nga ko, da nga dem ba Pikine loué fa, wala nga dem Jaxaay, wala nga dem Tivaouane Peulh ba ca ñàgg, boo xëyee jël tata bi daal di ñëw liggéey si. Ku ne am nga foo mën a loué. Waaye nag may bu terrasse bu baax, balcon bu baax, de salle de bain bu baax, te wax dëgg Yàlla sama loxo mënewu ko. Ah, leket bu ne am na dépit. Ku ne am xam nga sa bopp, waaye naxante moo fa am. Bu ko defee nag ngay tëb di daw di daw am ay arrière fi ba benn jour ñu génne say bagage ci bitti, xaawi sa sutura, yaa ko teg sa bopp.
Yaa ko teg sa bopp.
Boo bëggee dund ab dund notable, dund bu neex te yoroo xaalis bu bëri, wax dëgg Yàlla tamit day metti trop. Ku nekk xam nga fa nga war a toog bu ñu naxante njaga fal.
Adja Ndak, ginnaaw waxtaan nañu ci ñi nga xam ne ñooy aji kiy luye ki ñuy luye, mais ci dëkkandoo gi ci biir kër gi, location yi nga xam ne ay dëkkandoo lañu, kenn ki day am réserve, waaye kenn ki ci boppam bu bëggee nelaw keneen ki da koy tee nelaw, duus ba du ko respecté, bale gi du ko respecté, wax ju bari ji, dëkkandoo yi nga xam ne dañoo bokk benn appartement wala benn étage.
Xam nga njaga, bu ñu xamoon ne àq ni mu garaawee ñëpp dañ koy moytu. Te dëkkandoo jàmm ca gën parce que bis du ñàkk, olof yee ko wax.
Dëgg la.
Te ki nga dëkkal lu la dal balaa say bokk dikk mooy njëkk a dikk.
Mooy ñëkk ñëw.
Kon war ngeen a seq jàmm. Mais xam nga dëkk ak sa nawle doo raxas duus, doo bale ëtt, foo jot tuur ndox, yaroo say doom dana yuuxu, xamuñu heure nelaw, xamuñu heure waxtaan, xamuñu guddi na, nga ne ci lu la neex te dëkk ak ay nit, loolu lu dangereux la. Xanaa xam loo ni tapage, li tubaab di wax tapage nocturne guddi wala tapage diurne jour bi, ci tubaab boo ko defee dañuy woote police ñëw jël si la.
Wallaay dëgg la. Dëgg la.
Fii rek ngay dëkk ay nit ne ci sa kër di woy ba bir set, di tëgg ba bir set, xale yi di yuuxu di nuit blanche. Yàlla boo am ay fréquentation yoo xam bu ñëwee sa kër la ñuy ñëw, ñi nga dëkkal kenn du nelaw, te yow xamuloo kan moo feebar ci ñi nga dëkkal, xamoo ku ci am métit, xamoo ku ci am naqar, xamoo ku ci teg fitna boo xam ne nelawul, mi ngi xam, mi ngi xalaat fan lay aw.
Wallaay dëgg la.
Yow nga ne ci càkkaay ak mumbaay ba bir set, tenir compte. Mais gis nga lu ci nekk rek éducation de base la. Gis nga njaga, nañu dellu ci yar suñu bopp. Nit ñi dañoo war a yaru. Seen indiscipline notoire bi am ci réew mi amul ci benn dëkk. Lu la neex def, mais kii sànni ci mbedd mi, boo demee këram bu ko neexee sànni ci ëtt bi, bu lalee basam bu jógee bàyyi ko fa.
Wallaay dëgg la.
Xamul ni douche bi da ko bokk ak nawleem te am na loo xam ne kenn waru la koo gisal.
Wallaay dëgg la.
Soo paree nga sotti ndox, fomp, defar ba mu baax. Gis nga karo yii yëpp léegi la xew. Bu njëkk yeneen douche yu mag yi amoon yu ñuy gas. Mais dañu doon respecté normes yi, wut benn affaire bu yàqu di ko ci Wala tabax benn affaire pour sutura.
Normes yi, Di ko ci upp. Wallaay dëgg la. Civilisé.
Civilisé parce que gis nga suuf si sax boo ko amee, boo ko balee ba mu set lay ko muy bangalañ moo gën a neex ab tabax.
Wallaay dëgg la.
Mais xam nga nit ñi ñoo yaratul, nit ñi ñoo amatul civilisation. Civilisation di fi tubaab. L'islam a gën a bëgg civilisation. Parce que l'islam ni mu njëkk a prôné mooy set, hygiène de vie. Boo setul doo mën a jaamu Yàlla lu mu nangu. Te gis nga nit ñi dañu war a sédd cër ci seen ay nawle. Mais dëkk ak nit boo dee wax di yuuxu ca kaw. Man de Njaga, maa ngi lay génnee ci yonent bi, dëkk naa ak ay nit ñoo xam ne man ba mu juddoo ba tey mosuma gis ñu mel noonu. Ci yar.
Wallaay dëgg la.
Da ngay poser la question: est-ce que kër gi ay nit a ngi fi?
Wallaay dëgg la, wallaay dëgg la.
Barke Nabi Moustapha tel laay waxee.
Wallaay dëgg la, Wallaay dëgg la.
Ñu ngi may suivre, tonton Diouf ak Adja Sané.
Wallaay dëgg la.
Da nga naan est-ce que fii ay nit a ngi fi? Doo dégg bruit.
Dëgg la.
Man dama naan sama waa kër ñii ñooy référence, parce que nit ku ne sa nawle moo lay yar.
Dëgg la.
War ngaa bàyyi xel ki nga dëkkal kan la, waaye di paras paras yi boo yéeg escalier yi sotti ci ndox te bokkook sa nawle, bu sa ngooñ day wàcc nga tuur ko fa, booy wàcce mbalit genn wàll mbalit mépp ci lay nekk. Doo ko balelu, doo ko fabeere, te yow attaa sax kenn du la seet.
Wallaay dëgg la.
Yow mi nga xam ne nag yaay bëgg lu baax, yaay balewaat di fobeere di defar te loo bokk ak ñëpp, kenn ku ne def ci am cër. Na nit ñi desuwaat ci éducation, parce que nag boo fonk sa bopp doo fonk kenn.
Am na ku nekk ci ligne bi. Salaamaaleykum. Salaamaaleykum.
Waaw, waaleykum salaam.
Baye Youssoufa Seck.
Baye Ndiaga.
Ñoo ngi lay ziar Seck.
Ah Fall.
Ñoo ngi lay ziar Seck.
Ah, ñu ngi nuyu Soxna Ndak.
Jërëjëf Seck, ñu ngi lay fay.
Ñu ngi nuyu maanaam borom xam-xam bu sell boobu.
Delloo nuyoo baax Seck Seck Seck.
Waaw Guèye.
Seck Seck.
Waaw, ñu ngi lay siyaare.
Delloo ziar baax.
Waa seen thème bi ngeen teg de am na, parce que am na ci Tëngéej koo xam ne nii dafa luye ci këram, kër waaji da ko liggéey ba mu dof ba léegi mu.